Salam salam la MIFA, ah, bienvenue sur la BTV, émission bi nga xamante ni moo fi nekkal ñëpp, star de la semaine, l'émission faite par nous, toujours pour vous. Ayca, tey nag ñu seet si ki nga xamante ni nee naa leen daanaan la ci réew mi, kenn dootu ko présenté, comme niñ koy defee tous les quinzaines. Tey ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, nuyu naa la.
Fay naa la, maa ngi lay fay, ah, di la nuyu, di nuyu, di la ziar, di nuyu waa BMTV yëpp, ah, fii ci banlieue bi Guédiawaye, ñu nga xam ne ñun Guédiawaye lañ dëkk, Guédiawaye la ñuy sago, Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Di leen nuyu, di nuyu sama famille, ah, di nuyu sama papa, samay frère, sama borom kër aussi. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaan sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal.
Yan bi oyof lool. Màggale jàmm, dikkee jàmm ak salaam ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Ndeye, noonu la leen nuyoo yéen ñi nga xamante ni yéenay téléspectateur BTV. Tey nag ñu war a séq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Dañuy tàmbali, Ndeye Gueye, rimam ba la ñuy def tuuti, nga fàttali ñu tuuti ci début carrière bi. Yaa ngi fàttali ko sa première cachet?
Sama première cachet, waaw, maa ngi koy.
Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Noo ko dundee woon?
Waaw, mais comme ni ko ñëpp di dundee rek, parce que li ma ci gagné woon, dama daw jënd ko saaku ceeb. Ndeysaan. Jënd ko saaku ceeb, yóbbu suñu kër.
Jàmbaar, ndeysaan.
Waaw, comme que këru famille laay lañ yoroon. Moom lañ yor ba léegi sax.
Ndeysaan.
Ma daw jënd saaku ceeb, yóbbu ko sama yaay. Sama premier cachet. Loolu laa ci def.
Mu nekk lu neex.
Waaw, mu nekk lu ma neex te rëccu ma koy benn yoon aussi. Waaw.
Macha Allah, ba nga ñëwee famille bi accueillir ko accueil bu neex, macha Allah.
Mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla.
Voilà, nga andi ko ci kër gi, mu neex loolu, ah. Carrière bi daal di tàmbali, nga commencé di danse, di yëngal dëkk bi.
Ah, mais gis nga rek. Xam nga ñun dañoo mbapat ci aar. Mën naa ni dañoo mbapat. Parce que dañ koo jàng. Mën ko. Chaque semaine ak fecc bi ñu doon fecc bi may génne. Chaque semaine ak chaque weer ak fecc bi xew. Te loolu amatul jamono ji.
Dëgg la.
Amul benn fecckat bi génne fecc. Woykat yi ñooy génne seen i.
Ñooy génne seen chorégraphie quoi.
Génne seeni danse. Di ko jox nit ñi. Te ñun bi ñuy fecc dëgg dëgg dëgg, bi may doon déggee dëgg dëgg, chaque semaine fecc bu bees da daan génn. Mais loolu du man, Yàlla la.
Dëgg la.
Yàlla la suñu borom, ma koy sant Yàlla bu baax a baax. Te léegi la ma nit ñi gën a fonk, léegi la ma nit ñi gën a bëgg. Loolu sant Yàlla la. Lépp rek daal, sant Yàlla laa ko def man.
Dëgg la.
Waaw, xéewal la, waaw.
Mais Ndeye, jamono jooju noonu succès bi doyoon na waar.
Waaw, succès moom, boo ko mënul gérer rek da lay sonal.
Lu mat a bàyyi xel.
Loolu la nit ñi, artistes yu bari xamul. Est-ce que xam nga artistes yi ñu bari dañoo faux? Man Ndeye Gueye maa ko wax te ragaluma li may wax man.
Sur la BTV.
Ñi ci faux moo ëpp que ñi ci dëggu. Barki Cheikhul Khadim.
Rawal, est-ce que mën nga ma accentuer fan ngay waxee quoi exactement? Dama bëgg li ñuy wax ci BTV mu leer.
Non, man ragaluma fi ma jëm de.
Je sais.
Man ragaluma de.
Ngay nga.
Man Yàlla rek laa ragal. Barki Sëñ Fall.
Dëgg la.
Dama ni, booy wër ku gën a faux, boo duggee ci biir aar nga bàyyi. Fi la faux gi ëppee.
Ndeysaan.
Dëgguwuñu quoi. Ils sont pas naturels. Liñ lay wan ci télé bi ak li ñuy dund, li ñuy dund ak nit ñi bokkul, ça rien à voir.
Mais ndéegi loolu cri de cœur la, li ngay wax sa xol la génne.
Non, man daw ma kër benn artiste, seetiw ma kenn, fekkiw ma kenn, maa ngi sama kër toog jàpp sama njàmbur. Te ñëpp laa séqal jàmm.
Dëgg la.
Mais kenn ku ci nekk xam naa fa ma yem ak yow. Amul benn artiste bu ne Ndeye Gueye day ñëw sama.
Rawal.
Amul benn. Na ma kenn wax fii. Ci télé laay wax, na ban artiste wax man damay ñëw këram. Amul. Musul am. Man artiste dama leen ragal.
C'est-à-dire artistes yi dañoo faux.
Ñi ci faux moo ëpp.
Waaw.
Non, dama la ñi ci faux moo ëpp que ñi ci dëggu.
Waaw, quand on parle de manière générale, la minorité est exclue, donc dañu bëgg.
Te loolu du man rek maa ko wax, ah.
C'est-à-dire.
Te déggoo ko ci man kese aussi.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, mais dama bëgg, c'est-à-dire artistes yi dañu faux. Ndeye Gueye si début carrière am dañu doon gor ay tànkam.
Bari na.
Wala nu mu demee quoi.
Man sama début carrière, barke Cheikhul Khadim, li may wax, Serigne Ngagne mu ngi may seetaan.
Serigne Ngagne bu Thiès.
Serigne Ngagne bu Thiès mu ngi may seetaan. Sama yaay ngi ci dëgg tey, maa ngi ci safaan wa.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Man fan laa nekk? Touba laa nekk. Ma màggali, sama yaay màggali. Dal wetu kër Khadim Gueye. Man ma dal kër sëñ Assane Mbacké. En face jumaa ji. Sama yaay dal Daaru Xuddoos. Ñu woo ma téléphone ni ma am na ku la soxla, urgent, urgent, urgent. Sama yaay fekk sama yaay la ñu woo. Kédougou lañ ma yóbbu, Kédougou. Kédougou lañ ma yóbbu. Ginaar yi gumba, juróomi ginaar yi gumba, benn ginaar bokk seeg sa morom. Benn bu ne ñu takkal ci sama photo.
Allahu akbar.
Li may wax, Serigne Ngagne du ma bàyyi ma fen. Xam nga kan moo ma sauvé ci loolu gannaaw Yàlla? Pape Fall bi théâtre, Fall bi ànd ak Ngagne, xam nga ko?
Xam naa Fall, Pa Fall.
Fall.
Moo joué rôle tubaab bi rek des fois.
Waaw.
Mooy paa tubaab bi rek.
Fall moo demoon Kédougou. Fekk Serigne bañ ma yóbbu, doomam moo ma bëgg.
Ndeysaan.
Doom ji wax ko Fall. Fall wu amul sama numéro parce que miinantewul ak man. Serigne Ngagne la xam. Serigne xam na ni Serigne Ngagne xam na bu baax, mu woo Serigne Ngagne, wax ko ko. Serigne Ngagne woo sama yaay, wax ko ko. Sama yaay wax woo ma, wax ma ko, ma woo Serigne Ngagne. Serigne Ngagne jox ma numéro Fall. Fall jox ma doomu paa bi. Parce que Cheikhul Khadim moo tax ma la aar dafa garaaw.
Ndeysaan. Léegi après histoire boobu noonu, fu ngeen mujjee? Da ngeen dem récupérer?
Eh, man Yàlla rek laa yaakaar. Man Serigne Touba laa gëm. Man dama am ñaan waajur, tiitu ma, takku ma, naanu ma. Man góomay Serigne.
Dëgg la.
Man sama ñaan waajur moo ma téye. Bu dul woon ak loolu, ana ñi ma doon feccandool?
Ñenn ñi ñu ngi fi, ñenn ñi déggatuñu leen.
Waaw, man danga may dégg chaque jour de. Man lu waay def di nga ma ci boole de.
Dëgg la.
Mais ñaan waajur a ma téye. Du gàllaaj, du dara, ñaan waajur. Gis nga nit boo amee ñaan waajur. Man dama daan tukki, ñu may ma or, ma jël ko jox ko sama, ma ñibbi si jox ko sama yaay.
Ndeysaan.
Ñu may ma mbasin Getzner, ma ñëw jox ko sama yaay. Du ma bëgg dara.
Léegi-léegi benn xale bu jigéen laaj na ma ko invité, ma ne ko Ndeye Gueye, ma ne ma ko bëgg yaayam.
Déggoo, dama ne la lu am lu garaaw laa lay wax. Jaayante waajur ak fonk bu ma sama waajur bëgg, ak yërmande gu mu am ci man, moo tax feebar bi ma waroon a yóbbu man yóbbuwuma, mu yóbbu ko moom.
Ndeysaan.
Mu jaayante ni ma sa feebar bu la naree rey la, Yàlla na ma rey. 3 heures de temps lañ ci teg mu làqu te dërëm jotu ko. Barke Cheikhul Khadim. Man ñaan waajur ma téye, du dara, ñaan waajur. Te léegi la ma Sénégalais yi gën a bëgg.
Dëgg la.
Léegi lañ ma gën a fonk. Lu waay di def boole ma ci. Kon damay sant Yàlla. Mais art non, metti na.
Kon début metti
Man bu démb doon tey du ma siiw sax. Billaahi, bu ma amoon lu ma gënal, bu démb doon tey du ma siiw. Moo tax génnatuma, dematuma fenn, kenn gisuma fenn. Maa ngi toog jàpp sama jàmm, nekk samay business.
Mais nag
ànd ak sama waa association di liggéey.
Dinañ ñëw ci association bi. Surmonté nga épreuve yu gën a yu metti yooyu noonu, te teewul wax nga ko léegi léegi ba tey yaa nga fa nga nekkoon. Donc lan moo nekkoon secret bi à part ñaan waajur ci liggéey bi?
Non, dama ko gëmoon. Man sama rakk moo doon sama ménagère, Khadim Gueye, ki topp ci man. Sama rakk moo ma doon tëggal. Parce que man bi may liggéey, lu ci bari sama famille laa doon àndal. Xale yi ma doon àndal di fecc, ñu ci bari tukki nañ, ñi fi des bareetuñu, ñii ngi sëy. Pardon, comprendre nga? Secret bi mooy gëm-gëm. Artiste doo late, doo gëm succès. Parce que léegi xale yi dañu gëm succès de trop. Gëm succès bi ñu gëm succès moo tax seen succès du sori.
Dëgg la.
Gëm succès bi moo tax seen succès du sori. Kuñ ci tàccu ñaari yoon, ñetti yoon rek, nga defee ni yow yaa toj dëkk bi. Ñu woo la sa téléphone huit fois, neuf fois, nga defee ni yow yaay star bu mag bi. Déedéet, da ngay wàcce sa bopp parce que loo nekk nit ñi la ko teg.
Dëgg la.
Tey foo yegg nit ñi la, noo mel nit ñi la.
Lu mat a bàyyi.
Waaw, boo yëgul nit ñi, foo jëm? Sénégalais lenn moo ma neex ci moom, mooy loolu rek moo ma neex ci sénégalais. Ah, à part loolu amul leneen lu ma neex sénégalais.
Déet de.
Sénégalais am na mat goo xamante ni ma la ko mën a expliquer quoi. Sénégalais am na mat goo xamante ni boo oyofee mu mën a def fu mu jëm bokk la yóbbaale la. Waaye boo diisee du la attan, du mën a yow dem ak yow fenn. Nit ñi lenn rek nga leen mën a jaay mu saf leen, mooy Baay Faal ak Yaay Faal. Loolu rek nga leen mën a jaay mu saf leen. À part loolu kenn mënu leen jaay leneen mu saf leen. Parce que nit ñi kenn moomu leen.
C'est vrai.
Loo fii jaay fekk nga nit yor ko ba toogaaleeg moom te boolewu ko dara ki wax. Dama bëgg man artistes yi chaque jour li may wax, nan na ñëpp naturel, na yëf yi simple, nu mu gën a rafetee ñu dundee ko noonu. Kenn bañ a xeeb sa morom, ah, kenn bañ a wan di man la diw. Man gëwma loolu man. Man li ma gëm mooy simplicité.
Dëgg la.
Man ci loolu laay dox.
Dëgg la.
Waaw, te ci loolu laay ñaan Yàlla suñu borom ba keroog mu may jël simplicité boobu ak doon yaay faal bi, Yàlla bu mu mës a deñ.
Dëgg la.
Yàlla bu ma seytaane mën ba ni ma mel ak doomu aadama yi dara di ko dindi.
Amiin, incha Allah. Maintenant gis nañu jaar-jaar bi nga xamante ni métti na trop ci début bi, mais après tout cela ba nga génnee foofu noonu, lan la Ndeye Gueye réalisé pendant ce temps loo xamante ni tey jii nii mën nañ ne saa boo gersoo gis ko rek ànd ak fierté?
Mooy magasin bi ma ubbi woon. Ubbil ko sama mère. Mu ciy jaay. Mu dëddu, sama rakk bu góor nekk ci suma caatu yaay.
Macha Allah.
Nekk ci ba léegi nii di jaay. Loolu saa yu ma ko rombee, moom moo ci def ay yëfam. Mais su ma xoolee place boobu rek, loolu man dinaa xam ne lii nekk na loo xamante ni lu may Lu may marqué la ci sama carrière. Sama rak, suma caatu yaay fa nekk.
Macha Allah. Sa caatu yaay.
Ba léegi, waaw, muy ci ins.
Xaalisu fecc bi moo ko investir quoi.
Waaw.
Moo ko investir.
Loolu moom sant naa ci Yàlla, du ma ko fàtte mukk loolu, waaw.
Macha Allah, loolu daw na yaram ah, te yaakaar naa ne leçon la boo xam te ni ñëpp war nañ ci mën a bàyyi xel. Mais Ndeye Gueye, dañuy ñëw tuuti ci question d'actualité. Gis nañu situation bi nga xam te ne fa la dëkk bi nekk, mooy coronavirus, mu ñëw yàq lu bari ci seen liggéey. Naka ngeen ci taxawee?
Waaw, maa ngi jégalu ndaxte dafa xaw a doy waar daal.
Dëgg la.
Mais sant Yàlla la lépp rek.
Macha
Pour man, Yàlla lu mu def rek Moo gën.
Dafa gën.
Waaw. Suñu borom moo ñu sàkk te ñun ñëpp ca moom la ñuy delluwaat. Waaye bu ñuy delluwaat ca moom, nañu fekk ci anam boo xamante ni dina ko neex. Képp ku sañoon loolu ngay ñaan Yàlla. Pandémie bi fi mu ñu fekk metti na trop. Ku ne méttiwul rek da ngay wax lu la neex. Donc ñun dañu créer suñu benn association, muy association des danseuses mbalax et chorégraphes, AEDS. Donc Pa Moussa Sonko nekk président bi. Waaw, Yelli Thioune directeur artistique, je sais pas. Oumou Sow, ah, Oumou Sow conseillère. Man organisatrice. Ñoom Amady Badiane, Ahmed Thiou, Khalifa Mbaye, Yanda Nges, Papa Ndiaye Thiou.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci.
Ñoom Ndeye Ndiaye Banaya, xale yi, ñoom Boga, xale yëpp a ngi ci groupe bi, ñoom Maguette Seck, ñëpp a ngi ci association bi. Képp kuy fecckat rek, Ñu ci bari rek yaa ngi ci association bi.
fecc.
Waaw, ñu fas yéene nag liggéey, surtout nag suñu wàllu culture, loo xamante ni ci la ñu nekk. Donc ñuy ñaan ñëpp ñaanal ñu ñu commencé ko bismillah, eggale ko alhamdulilah. Di ñaan suñu borom may ñu ci ndam. Metti na trop.
Ci biir Corona bi ngeen ko créé?
Waaw, ci biir corona bi lañ ko créé.
Kon Coronavirus moo tax ngeen créé ko?
Non, parce que suñuy frère, ñoom Pape Tall, ñoom ñoo amoon idée boobu noonu. Donc Yàlla dogaloon ñoom ñoo amoon idée bu nice, Pape Tall, Babacar, Gilles bu Suisse. Donc ñu amoon idée bu nice, def association, boole ñu ci ñun seeni mag. Donc Yàlla def ñu dem ba ci biir benn malentendu am, dépassé bëgg ci am. Ñu dem def suñu yëfu bopp, ñoom tamit ñu dem def suñu, mais ñoom suñuy frère lañ ak suñuy sœur, suñuy petit sœur, suñuy doom, suñuy xarit. Donc ñu ngi leen di wax tamit aussi nañ ñëw ñu boole ñun ñëpp ñu liggéey, parce que ñun loolu la ñuy souhaité quoi.
Kon ñaari association moom.
Waaw, loolu la ñuy souhaité. Suñuy rakk lañu. Ubbil nañ leen buntu yi. Ñun ñooy seeni mag, nañ ñëw. Ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk am ñi nekk ci association bi. Ñu ci bari jaar nañ ci loxo yi ñu nekk ci association bi. Comprendre nga?
D'accord.
Ñu ngi leen di woo suñuy rakk, ñun ñëpp ñu ñëw ñu liggéey, ñu booloo bokk ndey ak baay. Ndax Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar.
Ngeen fédéré seen force. Voilà Ndeye, ci projet yooyu noonu laa bëgg a ñëw, parce que gis nañ bu ngeen créé association, donte am na ñaari association yu différent, mais yéen am na ay projets yu ngeen tëral. Yan ngeen ci nekk instant mi di ko na laa ko mën a waxee, yan ngeen ci nekk actuellement di ko defar quoi, mu nga xamante ni mën nañ ne projet bi kat association fecckat yi moom moo fi teg?
Waaw, xam nga ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. Donc te ñun dañ nekk, ñun ay mag lañ, duñu ay xale. Pardon, dañ nekk ci benn projet boo xamante ne ni directeur artistique bi moo ko yore, mu Yelli Cuun ak ñoom Pa Moussa. Donc du loo xamante ne dañ ko war a wax mu jëm kaw, dañuy liggéey rek. Waaw, après teg ko ci loxoy Sénégalais yi, incha Allah. Waaw, parce que def nañ ci benn soow coronavirus. Waaw.
Yéen fecckat yi quoi.
Waaw, ñun association bi, waaw.
D'accord. Après son coronavirus boobu noonu, ci biir période pandémie bi, gouvernement bi am na nu mu def ak yéen wala?
Non.
Gisante goo leen ak ñoom?
Non, ñun xaaruñu ay gouvernement. Ñun suñu nit yu baax la ñu ñoo ñuy jàppale. Ku ci mel ni Youssou Ndour wax na dinañu recevoir. Mame Boye Diao dinañu recevoir. Ñeneen ak ñeneen dinañu recevoir. Donc jàppale ñu ci suñu projet yi ñu nekk. Waaw, association bi daal loolu moo ko tax a jóg.
D'accord. Yéen temps yi passé Defoo leen fi woon sortie boo xamante ni dafa am lu ñu leen joxoon, ngeen xeeb ko?
Ak social aussi. Non, mais loolu tamit leeraloon naa ko keroog ci plateau Oumou Sow bi. Loolu ñun bokkul ak suñu association, du suñu association ñoo bañ.
Ah d'accord.
Loolu waa SODA, waa ministre de la culture ñoo ko jox waa SODA pour fecckat yi.
SODAV.
Ah. Waa Blaise Senghor yi. Donc fecckat yëpp ñu jox leen 50 millions. Te bu ñu leen joxee 50 millions, kenn ku nekk 7500 ngay am. Léegi nag ñu delloo ko, ñu ne nañ leen jox lu ëpp loolu, parce que fi artistes yi dañu bari.
Ok, waa SODAV ñoo ko delloo.
Waaw, mais du ñun ñoo ko delloo, xaw ma SODAV la, xaw ma ñen ñoo ko delloo daal. Mais association danseurs yi daal, fecckat yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor cëggal guy gu mag gi ca kaw, ñoom ñoo ko delloo.
D'accord, mais est-ce que association fecckat yëpp am nañ ay carte BSDA aussi tamit? BSDA reconnaître na leen?
Loolu mooy Loolu mooy problème bi. Est-ce que ñëpp am nañ?
Waaw.
Même bu leen BSDA reconnaître tamit 7500. Imagine toi xale yi li ñuy fecc ci dëkk bii.
Xale yi li ñuy def ci dëkk bii, xale yi li ñuy chorégraphe, xale yi li ñuy fecc ci clip, ñu leen di jox 7500, loolu rafetlu wu ma ko man. Man Ndeye Gueye rafetlu ma ko, te suñu association rafetlu wu ko. Donc ñun nag suñu rakk yooyu nag ñoo tax ñun ñuy sonn.
Dëgg la, mais Ndeye, est-ce que tamit artiste fecckat yi, pandémie bi impacté na leen à ce point? Parce que tam bu ñu xoolee clip mu ngi am ba léegi.
Non.
Dëgg la, xew yi bëreetul, mais clip mu ngi am ba léegi.
Mais est-ce que xam nga clip yu bari fayetuñu? Ay fayetuñu waaye.
Dañ leen di fecc loo nii rek.
Ah, man xaw ma de, mais clip moom wax dëgg Yàlla, am na ci ñuy fay nag. Am na ci ñoo xam ne fay.
Parce que yéen chance bi ngeen amoon, yow yaa ngi doon ànd ak Youssou Ndour di dem ay.
Non, man clip sax bu ma ko daan fecc dañ may fay cachet bu wóor, ma soog a fecc clip. Man clip bu ma ko daan fecc, bu dee man kese danga may fay lu wóor, bu dee man ak sama groupe danga ñuy fay lu wóor ñu dem. Waaw, loolu moom am na moom.
Mais professionnalisme boobu nekkul ci booy.
Ah, je sais pas, peut-être loolu ñoom la.
Parce que man gisuma intérêt wu ñoom ñu war a taxaw di revendiquer lu ay droits yoo xam dafay jógee ci SODAV wala ci gouvernement.
Mais c'est normal.
Parce que
Non, mais c'est normal parce que ay fecckat lañu.
Gis nga ne fecckat yi corona impacté na leen ñoom.
Ñëpp la laal. Corona bi amul ku mu laalu.
Non, c'est vrai, mais est-ce que gis nga ne
Surtout artistes yi, xam nga artistes yi ñoom ñoo dem ci soirée yi. Ñoom ñoo doon way soirée yi. Ñooy fecc soirée yi. Ñooy fecc ngénte yi. Ñooy tëgg ngénte yi. Ñooy toj anniversaire yi. Ñooy toj spectacle yi. Ñooy toj concert yi. Waaw, bu ñu demee ba yooyu yëpp amatul, nooy def?
Waaw, léegi bu fekkente ni yooyu yëpp amatul, D'accord, léegi bu fekkente ni moment bi nga xamante ni ñoom ñu ngi doon fecc passé na, d'accord, instant ñu ngi situation corona, est-ce que yéen a ngi préparé après corona?
Waaw, mais on se dit la vérité quand même. Ah, bien sûr. Préparé après corona kay.
Après corona doxalin bi dafay changer wala dañuy continuer, bu ñu amee benn cachet ñu jël ko def ko suñu bopp dem toog? Parce que artistes yu bëri tey, du fecckat yi kese, ah, je fais allusion à tout le secteur, parce que gis nañ ni artistes yi bëri nañu, fecckat yi bëri nañu, waykat yi bëri nañu, musiciens yi ñuy def instrument bëri nañu, mais à chaque fois ku ci nekk yaa ngi jooy dama impact, dañ ma impact.
Man daal li may conseiller artistes yi, man fecc, sama rakk yeeg ñëpp laay waxal. Boo amee beneen loo mën a def boole kook moom, nga def ko boole kook moom.
Gisoon gis nga ne amul avenir voilà.
Non, c'est pas une question amul avenir. Fecc métier bu noble la. Mais il faut nga am loo koy booleel. Xam nga nit ñi dañ, mbër yi dañ naan leen bu ñu def làmb kese. Woykat yi dañ naan leen bu ñu def woy kese. Comprendre nga? Parce que loo gis dafa am fu mu yem. Mais il faut booy def dara nga am leneen loo ko booleel. Man de, man Guèye, maa ngi fecc ba léegi, damay fecc. Samay tànk daa oyof comme c'est pas possible. Damay taasu comme nu ma neexee, maa ngi sant Yàlla. Mais il faut ma am lu ma ko booleel. Waaw. Man loolu laay conseillé samay rakk.
Yow daal sa conseil Sa conseil moom mooy ñoom ñu dem uti ji métier bu ñu booleeg Fecc mi.
fecc mi. Te est-ce que xam nga xale yi léegi dañoo mën a fecc?
D'accord, ah, yow yaay njaatige bi de, soo waxee loolu ma gëm ko.
Ñoom ñëpp dañoo mën a fecc. Billaahi, ñoom ñëpp dañoo mën a fecc. Mais nañ dem uti leneen luñ ko booleel. Parce que tey ñaanuma ko Yàlla, tey mën ngay fecc léegi. Comme li daloon boogaa rek, sama benn sama fecckat bi may àndal, waaw.
Boogaa
Muy fecc rek mu daw dugg ci borom sabari rek, weñ yi kii sabari bëtt tànk bi.
Oh.
Imagine toi ñaata weer la toog feccu. Tey lu te moo doon joxe seen kër mooy joxe seen kër dépense.
Te bëri na ci ay fecckat yu yor soxna.
Waaw kay, tey bu ñaanuma ko Yàlla, tey bu la dara dalee, lan ngay wax?
Dëgg la.
Man te duma feebar ñaata at?
Yàgg na.
Tey bu ma amuloon ndimbal tuuti, kenn du ko waxati.
Yàgg na.
Su ma amuloon borom kër gu baax sama wet di rayante ñëw am Wally Seck sama wet, am colonel Ousmane Faye sama wet, am Mame Boye Diao sama wet, kon lan, kon lu may dal?
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu boole kook dara.
D'accord, message bi jàll na. Nga am jëkkër ju baax. Récemment ñu dégg la nga def benn déclaration, def benn sortie, Ndeye Gueye, mais lillahi wa rasuli, bàyyi leen ma ma sëy.
Non, loolu dama ne woon dootuma ci wax parce que sama borom kër nee na moom bu ma ci wax. Mais daf ci am loo xamante ne rek dama koy leeral gars yi tuuti. Man su ma waxee, gaaw maa wax, mais man bu ma waxee rek mooy am na lu tax ma wax. Am na ñoo xamante ne li ma ni ñu def ba am appartement, am oto, déranger na leen. Ñu ne waru moon a wax loolu. Mais di wax dégg-déggin la laaj.
Waaw, léegi leeral ko sur la BTV.
Wax dafa laaj dégg-déggin. Su ma waxee loolu, waxuma ni benn jigéen dafa bon. Waxuma benn jigéen tamit day def naka su dul noonu. Mais dama ni nañuy def laa la wax. Ba am oto ak appartement, su ma ko defoon am ko man. Mais dégg-déggin la laaj. Boo jàppee ni man dama laa xas, da ngaa jàpp ni dama laa xas. Mais ku ma ci wax, ku dégg wax boobu noonu mu déranger la, maa ngi jégalu ndax jëlewu ma ko caagin boobu noonu. C'est que kamay waxal xam na boppam. Du góor de.
Dafa am ko doon xuloo.
Ñu xuloowu ma.
Man du ma xuloo. Te bu ma xuloo du ci télé laay xuloo.
Mais daan nga xeex quand même.
Ba léegi du ma ba xeex, bu ma ko bàyyee dañ maa man du ma ku ma tooñul du ma bàyyi. Du ma bàyyi, man du ma tooñ.
D'accord.
Maa gën a xaal, maa ko gën a nooy. Xol bu nooy laa yor. Mbirim lacc ma jooy. Te bugguma jote. Xaw ma xuloo, xaw ma xeex ba sama tàng. Mais nag ku ma ut rek jot ma.
Bàyyi goo xeex.
Non, dama koy bàyyi parce que mag laa léegi, dama koy bàyyi, c'est normal ma bàyyi ko. Parce que sama rakk a ngi seen télé di liggéey. Ndeye Awa Alain.
Awa Alain Gueye ma koy
Kooku ñoo bokk benn baay.
Wax na ma loolu.
Baayam. Sama papa moo topp ci baayam moom Alain Gueye. Sama papa ay Louis Gueye. Franc Gueye seen mag, Awa Faale seen yaay, Maguette Gueye seen baay. Ndeye Awa Alain ñoo bokk benn turandoo man ak moom. Mu respecté ma nag lool, jox ma cër.
Macha Allah.
Du def dara te tàggu ma.
Dëgg la.
Xadar gi ne ci man moo ne ci moom. Kooku noonu rek la mën a mel.
Dëgg la.
Maguette Dieng la ñuy wooye yaayam. Kooku noonu rek la mën a mel, sama rakk jooju.
Macha Allah. Macha Allah.
Noonu rek su ma accepté émission bi sax, c'est grâce à elle.
Ñu leen di ñu koy remercier de passage Awa Alain Gueye ah.
Billaahi. Ma bëgg nag sénégalais yëpp jàppale ko. Képp ku ma bëgg rek nga jàppale ko. Te yéen waa BTV, dénkaat naa leen sama rakk jooju.
Incha Allah rabbi.
Dénkaat naa leen ko bu baax a baax a baax.
Incha Allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moom it ku baax la, macha Allah, ku neexal liggéeyal la Awa Alain Gueye. Maintenant Ndeye Gueye, yow kon pare woo pour wax ñu kan nga doon wax li lay warusul bàyyi leen ma ma gérer sama ménage.
Waaw, mais man ku dugg ci sëy, man ñaanuma Yàlla dugg ci sëy. Sëy tey weer ma génn wala ñaari weer ma génn.
Parce que waaw, parce que sénégalais yu bëri loolu lañ doon wax avant.
Waaw, loolu lañ doon xaar ci man, mais bu soobee Yàlla yonent bi, buñ ma doon dóor di ma diri di ma xëcc, naan ma génnal sëyatoo, génnal ñu may la ay milliards, di ma dóor di ma kurpañ, nañ ma bàyyi, fii laay des, ndax sama ndey dafa sëy ba dee.
Macha Allah.
Kon damay sëy ba dee. Man ay détails nii man génnew ma ci fi ma dugg. Ay wax génnew ma ci, ndax dafa am kilifa gu ma ci ba muy Baye Bass Diop. Sama borom kër, papaam moo ma ba ci kër gi. Kooku daf ma defoon comme ku ma jur. Kon aw ma droit, j'ai pas droit de faire l'erreur. Damay sëy ba dee. Man waxu détails yu nit ñi dérangé wu ma, toll ma fii. Man damay gérer li ma war a gérer. Sama jëkkër respecté na ma, jox na ma cër, xam na may kat. Leneen li ci des ñoruma, intéressé wu ma. Lu nit di wax fii ba suba intéressé wu ma man.
Donte début bi polémique bi bëri woon na.
Non, mais loolu mënul ñàkk.
Ñu naan Ndeye Gueye da ciy dugg nii rek.
Da ciy dugg Waaw, mais Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu.
parce que dafa booy bi. dafa get Booy bi genre yooyu quoi.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk parce que moom sax dégg na lu gën a pire loolu. Moom lu ma dégg rek, moom dégg na lu ko raw. Mais teewul ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Dëgg la.
Du ma def lu ma naqari, du ma wax lu ma naqari. Du dund ak man lu ma naqari. Cër rus naa sax toog sëngeem mu koy gis. Su ma toogee sëngeem day jaaxle. Moo tax fu may toll rek maa ngi kaf. Bu ma amee lu ma naqari sax, lu jógewul ci moom sax du xam ne am naa lu ma naqari. Damay kaf, damay reetaan parce que bugguma ko teg benn stress. Waaw.
Mais dafa am lu jaaxal sa fan si. Moom mooy Ndeye Gueye ak état bi mu tolloon ci Sénégal, yaa ngi comprendre? Ñëpp xam ko. Ndeye Gueye di fecc si seen yu gën a mag Sénégal. Ñu xëy du jour au lendemain ñu ne Ndeye Gueye dafa am jëkkër, mais jëkkër bi mooy kan? Ñëpp di posé wu la question.
Mais waaye yow nañu man sa waay wan yow sénégalais yi nañ ma bàyyi, jëkkër bi mooy kan, lan mooy? Lan mooy loolu?
Dañ ko yéex a xam quoi.
Taaru jigéen xam nga lan la? Sëy. Noo mën a mel ci àdduna te amoo jëkkër mook zéro ñooy. Succès bi day jeex. Xaalis bi day jeex.
Dëgg la.
Taar bi day dem. Lépp day dem. Boo gisee ku la bëgg te yërëm la, nga ànd ak moom te Yàlla tax.
Mais amul ci milieu bi nga nekkoon, amul ci ñu doon proposer mariage avant moom?
Non, mais man.
Ak Ndeye Gueye gaynde gi mu nekkoon, bu dégager sur scène ñëpp.
Man déggoo li ma la wax. Ñi ma bëggoon bari na trop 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 trop. Mais moom moo am fit ñëw demandé ma mariage, ma sëyal ko.
Ok, gars yi dañu ragaloon moom mu ñeme quoi.
Xaw ma sax. Mais moom moo am fit ñëw demandé ma mariage, ma sëyal ko te Yàlla rek tax.
Moo di fitu jinne bi quoi.
Man ak moom Yàlla moo ñu boole. Du hasard. Du sëriñ. Du dëddale. Du wax. Du dara. Suñu borom la.
Première rencontre, c'était quand? Ak fan la woon?
100 mètres la woon.
100 mètres, ok.
Je veux pas que may rentrer sur des détails comme ça.
Fa ngeen njëkk a gisante quoi.
Waaw.
D'accord, après loolu, quelque temps après.
Non, mais nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu.
D'accord, amul problème. May naa loolu. Ah, ça se passe comme ça les amis, ah. Toujours dans Star de la semaine nii lay demee. Ah, star bu ñu mënti invité dinañ waxtaan ci lépp. Gis ngeen mu yombalal ñu ko loolu, macha Allah. Léegi nag comme waxtaan nañ ci loolu, nanguwuloo avancer ah dans les détails. Dañ lay bàyyi nga dugg ci li nga xam ne temps yi ni passé gis nañu jamono ji nga xamante ne xale yu jigéen ñi li ñu xewal, wax ma sax xale yu jigéen mais adolescents yi ak jeunes yi nga xamante ne actuellement ni dañu xaw a dérailler tuuti. Ma gis nga def benn vidéo di clash, mais clash oo directement xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon def vidéo lomotif yi.
Mais dafa mel ne da nga clash ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen filmer wala ñu publier vidéo yi.
Waaw, man sama waxu li ma ko waxee woon, maa ngi ko waxoon sama Instagram. Benn.
Waaw.
Xam nga man.
Direct nga def.
Waaw, direct live Instagram. Xam nga man, il faut ma leeraale la sax, leeraaleel ci BTV bi. Il faut ma leeral ci sénégalais yi ni leen man lu ma wax rek sama Instagram, nit ñi dañ ma woo. Ni ma dañu bëgg tey nga tegal ñu lii tey, wala nga vidéo ñu lii tey, thème bi lii la, société bi li ñuy dund lii lii. Man lu ci bari looloo tax may wax, mais du man damay wax pour sama coobare. Déedéet. Dafa am ñoo xam ne dañ ma doyloo, wóolu ma, bëgg ma nag. Nekkuñ sax Sénégal. Mais dañ may woo tout le temps di ma wax naa leen waxal ci li xew ci réew mi, dem duggee na fii, génn na fii. Looloo tax yu ci bari ñu may dégg ma ci wax. Loolu bi ma ci waxee, am na dama man xam nga lu ma dugal, même YouTube, même su ma dugalee sama statut sax dañ koy capturer dugal ko YouTube. Moo tax chaque jour lu may dugal sama statut dama koy xool. Lu may wax tamit dama koy xool parce que bugguma gaañ kenn wala may blessé kenn. Parce que dama respecté ñëpp. Dama respecté képp koo xamante ni rek boo taalee sa rajo wala sa télé wala sa portable dugg YouTube, da ngay tàppe Ndeye Gueye gis ma. Wala nga dugg Facebook nga gis ma. Bugguma di la wax dara loo xam ne dalay blessé wala ma wax loo xamante ni dina la déranger.
C'est vrai, mais ci vidéo boobu noonu, si direct boobu noonu nga def, dafa mel ne da nga ci cautionné xale yi li ñu def.
Non, d'accord ma ak ñoom. Jigéen ak lu mën a am. Kenn baaxul, Yàlla rek moo xam ki baax. Suñu borom rek moo xam ku baax.
Dëgg.
Billahi wallahi, kenn xamul ku baax.
Dëgg.
Dafa am loo xam ne privé la, c'est personnel. Biñ koy def, c'est entre eux. Ñoo bëggante seen biir, defarte ko. Yoonu kenn nekku ci. Nañ waxante dëgg quoi. Mais kan moo ñàkk xel di def jëf ju ñaaw jooju di ko génne? Bu doon sark di nga ko génne, wala muy sa mag, wala muy keneen ak keneen. Man ñooñu laa blâmer, man ki génne laa blâmer. Parce que na xool lu rafet mu di ko te xam ne ñooñu ëllëg am nañ yaay, am nañ papa, ëllëg dañuy am ay doom.
Dëgg la.
Te lu xas ba dugg ci YouTube bi dootul génn. Mu ngi mel ni sama kaa guddi taxawoon bi rek. Daf may topp ba keroog may sàngu suuf. Du ma bàyyi mukk. Tey bu ma ci amee, tey bu ma amee njaboot tey ci sama sëy bi day topp samay doom. Il faut lu mat a bàyyi xel la, man foofu laay waxee. Man cadre boobu laa waxee. Parce que dama koy xool sama bopp man tey.
Mais dafa mel ne loolu metti na la.
Non, guddi town du ma ko fàtte mukk ba keroog may sàngoo suuf. Parce que loolu daf may topp. Nekkul ni maa ca nekkoon di lëmbal ci suuf. Mais dem ba dem ba ma ca dem kaso moo may topp man ci samay doom. Du Dañ.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Xam naa Li ngay wax.
Man foofu laay waxee. Ki génne vidéo boobu noonu mu tas si àdduna bi, ba xale yi ba kenn ki ni day xaru, loolu dafa ñaaw. Tey ay waajuram tey nan seen waajur yi nan la ñuy dundee loolu? Man foofu laay waxee. Foofu laay waxee. Il faut ñuy suturalante. Di delloo siwaat xel yi. Di bañ di jël lu ñaaw di ko exposé. Nañu xool lu rafet ñu koy génne. Lu ñaaw li ñu koy làq. Suñu mënee woote yeddaate, ñu woote yeddaate. Man foofu laay waxee.
Ban message ngay lancé xale yi?
Ñu maytu. Maytu bu baax.
Ak xale yi defagul.
Waaw, nañ maytu bu baax. Nañ maytu bu baax. Parce que instant bi société bi dafa toll foo xamante ni nit ñi amatuñu sutura. Sàngantetuñu sutura. Dañuy yàqante comme c'est pas possible.
Dëgg la.
Daray àdduna jaru ko. Déegi gaaw na. Kenn xamul kañ la ak naka la ak ban heure la ak fan la ak ban waxtu la. Parce que boo xoolee ren ci li fi jóge ci ay ndaw ci atu 2020 bii rek war naa tax ñu delloo suñu xel bu baax a baax a baax ci li ñuy def ak ci Yàlla.
Bëri na.
Billaahi, lu leer laa la wax.
Revenir à la raison.
Xam naa moom mu ngi may xool, xam naa kàddu yi ma koy wax ni xam naa danaa xaw ma ne woon ni Ndeye Gueye nii la mel.
Dëgg la, c'est vrai.
Man
Du ma ne da nga ma surprendre, mais bon, am na loo xamante ni peut-être xaaruñu ko woon ci débat bi, très sincèrement. Mais nag bu ñuy seet si kilifa gu mel ne yow, ndaanaan bu mel ne yow ci réew mi, xam nañ ni on peut s'attendre à tout. Mais nag bon, pour revenir à la raison, yaakaar naa foofu nga daanelee. Dañu bëgg nga ñëw ci li nga xamante ni moom moo xew, mooy façon feccin bi nga xamante ni moom moo xew par rapport ak feccu démb. Parce que gis nañu léegi fecckat yi dañu changé melokaan, changé xar kanam, que muy ku góor que muy ku jigéen.
Waaw, man loolu dama koy dégg chaque jour. Dinaan dañ may woo sax di ma wax ndax du ngeen wax ak seen fecckat yi. Mais xam nga tamit doo mën nit li mu bëgg moom, defe naa ni mënoo ko tere. Du dëgg, ndaxte bu dee jigéen booy fecc dañ lay dëkkal foo dëkkul. Bu dee góor booy fecc tamit dañ lay dëkkal foo dëkkul. Xëy na loolu mooy seen feeling. Ah, nañ leen ci bàyyi rek. Man du loolu laa gis.
Mais est-ce que feeling bi baaxul tamit?
Feeling bi, yow lan ngay wax bon gi?
C'est-à-dire man mënuma Du man maa koy wax quoi, mais c'est-à-dire sénégalais ñoom ñoo jugé. Fecckat léegi bu dee bu jigéen dafa vulgaire de trop par rapport ak yéen na ngeen daan feccee. Bu dee bu góor bi, gis nañ dañuy rocc seen i tuñ.
Mais ñan nga gis ñu vulgaire fii ci xale fecckat yi?
Non, xale fecckat yi bëri na ci. Du ma indexé carrément, mais bëri na ci ñoo xamante ni Civilisation bi ndey des na de.
gisuma loolu. Non, pourtant xale yi bu ñuy fecc Non, mais dafa ndànk, xale yi bu ñuy fecc ñu ngi sol ay bas.
ñu exposé seen cër yi.
Góor ñi kay xanaa ngay wax ñuy jàpp seen tuba yi kii ko ba mu dang.
Def ay rocc tuñ affaire
Non, roccu tuñ moom, roccu tuñ moom amu fa, mais góor ñi dañuy jàpp seen Non, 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 non.
Mais xale yaa ngi xeesal. Xale yi xeesaluñ.
Man boog gisuma ko. Kan moo ci xeesal? Kan?
Mais xale yaa ngi xeesal, c'est-à-dire bëgguma indexé directement parce que man déjà fecckat yu bëri xaw ma seen tur. Mais xam naa ni am na ci fecckat yoo xamante ni ndey xaw ma sax ñan ñoo nekk sa groupe, à part Boga laa ci xam. Mais bëri na ay xale yoo xamante ni boo leen xoolee nga xam ne ñii dañuy xeesal, dañuy rocc.
Ah, man de kon gisuma de.
Te sénégalais yi ñu ngi leen koy dàqee.
Kon ama ñu ngi ci YouTube bi.
Non, man dañu may fekk ci soirée parce que man damay présenter soirée artistes yu bëri.
Ah bon?
Mais day ñëw ci soirée yi.
Kon de gisaguma ko. Kon de war nga maa dimbali ma gis leen man.
Ndey daal yow amoo gisoo sa xale sa rakk yi nii de.
Ah non, man gisuma leen. Man barki démb dama seetaan benn interview. Dama dugg si TikTok bi rek gis ko. Muy ñaari xale yooyu noonu. Te ñu dëkk Louga. Te ñu woy likki likki lom faaya xaw
Waaw.
Premier jour ma leen njëkk, dama dugg ci TikTok bi rek gis leen ñuy wax ak Pambaay. 5 jours après mu duggaat, gisaat leen ñuy waxaat woykat boobu noonu. Nu mu tuddati? Nu mu tudd kooku wax?
Jaw Diop.
Yaay sama laccum laccum ah.
Jaw Diop, Jaw Diop.
Waaw, xam man nag kaam wax la, li may déglu mbalax bariwul. Li may déglu mbalax bariwul. Ma dugg, ma seetaan leen, man li ma ne ma woo Fifi. Fifi bu Diaspora 221. Ma laaj ko numéro xale yooyu, mu jox man. Ci loolu laay dox parce que xale yi ku ma ci gis nga def erreur, su ma duggee ci internet bi gis la nga def erreur, ma seetaan la télé nga def erreur, ma yëkkat sama téléphone ndànk.
Voilà.
Wala ma wut sa numéro woo la. Ma woo leen. Mu jox ma numéro bi, ma woo ko, woo keneen ku njool ki parce que keneen ki jotuma ko. Kii way noonu jotuma ko. Mais kii taasu laa jot. Mu nekk xale bu disponible tamit, bu yaru aussi. Ma woo ko, waxtaan ak moom. Moo ne ma li nga wax dégg naa ko baax a baax a baax. Kilifa lii lay def, li nga def nii marqué na ma trop. Ne ma kontaan naa trop. Barki démb ci guddi rek mu ngi may woo téléphone. Man loolu laa seq xale yi. Ku ma ci gis nga def naka sudul yoon. Parce que boo nekkee ci carrière, doo attaqué say mag, say silence rek arme la. Doo attaqué say mag te ñoom ay xale lañu. Defaguñ fi sax un mois yi mat wala 2 mois. Donc bu ñu ñëw rek commencé di tontu wala ñuy répondre ay wax. Non, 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 non. L'essentiel am nga buzz. Sénégalais yi bëgg nañ la, profitool ci sa buzz.
Mais xale yi léegi dañoo bëgg buzz de.
Waaw, mais buzz moom jaral na xale yi lu ne léegi. Génération gi moom buzz jaral na leen lu nekk. Mais waxtaan naa ak ñoom. Dégg nañ li ma leen wax te defe naa ni dinañ ko jëfee. Parce que man ak ñoom ñoo bokk dëkk Njàmbur Njaay.
Macha Allah.
Ñoom Louga lañ dëkk, man Louga laa dëkk. Waaw, donc xale yi daal ñu ngi noonu daal, nañ leen ñaanal suñu borom jàppale leen ñoom ñëpp nag laay wax. Bépp artiste bu ndaw rek ci sa carrière, ñu respecté mag ñi, ah mag ñi respecté xale yi, ñu jox cër seen ñi leen mag. Loolu mooy tax ndaw ba yegg fa.
Mooy conseil bi ngay jox, mooy conseil bi ngay jox sa rakk yi de manière générale. Ah voilà, maintenant léegi nag dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy Ndeye Gueye, fan la toll ci daaneel carrière am?
Waaw, fan yi ñu génn def nañ benn single man ak Cheikh Gueye. Cheikh Gueye sama Def nañ benn single, mais incha Allah, parce que man corona bi moo ma téye man ci lu bari.
sa rakk, xam naa Cheikh Gueye, waaw.
Moo ma téye ci lu bari. Dama bëgg a bàyyi bu Yàlla jëlee fi pandémie bi, bu ko fi jëlee jàmm ak salaam rek, ma song affaire yi rek, def fin de carrière mu jeex.
Parce que gis nañ ñoom Mbathio ñu ngi way, ñoom Oumou Sow ñu ngi way.
Waaw, Mbathio ma koy féliciter aussi tamit ci single bu bees bi.
Waaw, mu def
nice na trop, def clip bu nice tamit aussi, ma koy féliciter. Di wax borom Koungheul, borom yaay ju baax ji, di la wax félicitation, nice na trop. Di remercier tamit sama xarit Oumou Sow, moom nga xam ni moom tey bu ma duggee tey ci wàllum business bay dugg ci couture, c'est grâce à elle.
Macha Allah.
Ma koy remercier bu baax. Moom tamit def na ay single yu neex moom Guigui. Ma koy féliciter.
D'accord, ñoom ñëpp def nañ ay single. Yow sa bi mooy sa premier single yak Cheikh Gueye bi?
Non, man def naa ay man single bu ma defal sama bopp man kese.
Waaw, yow la.
Non, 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 léegi rek incha Allah.
yow kese, yow kese.
Démb ah sama xarit bi tamit, sama doomu ndey ji Penda Guissé.
Pendo Guissé.
Démb ci guddi rek ndeysaan mu ngi may vocal ni ma: yow kañ nga pare pour dugg studio? Yow est-ce que xam nga sa kër laa lay fekk rek poñe la, takk la ba nga dëgër, yóbbu Naan ma li nga mën te doo ko exploité.
Mais sa fan si ñu ngi koy laaj.
Ma ne ko Pendo, mu ne ah, ma ne ko bàyyi ma bàyyi la rek nga dem ba ci kanam. Ma koy ñaanal singalam bi tamit, Yàlla na ko ci Yàlla may succès. Taalibi sëñ Babacar Sy boobu noonu. Mbokkum ndeyum Demba Gisee, mbokkum ndeyum Samba Gisee, mbokkum ndeyum Jibi.
Single bi yàlla na ci suñu borom def ndam yu kawe kawe kawe, ñaareel xaritu jëkkëram. Waaw, di la wax big up.
Macha Allah.
Dinaa def sama single bopp.
Xale yi ñu ngi koy laaj parce que sa direct yi Instagram, écritel bi ci suuf.
Ñu ma koy laaj bari na. Ñu bari, ñu bari, ñu bari dañ ma koy wax. Ñu bari dañ ma koy wax waaw, demande bi bari na. Bëgguma yàkkamti quoi. Parce que man dama bëgg def loo xamante ni benn single boo xamante ni àdduna bépp dañ koy bàyyi xel. Ba bu ma fi jógee sax, dinañ ko mën di ko déglu, mais bëgguma def single boo xamante ni Defantu lay doon, un mois rek mu jeex.
Defantu lay doon.
Gars yi nekkaat ci leneen.
Macha Allah.
Mais dama bëgg def single boo xam ne bu ma dee sax gars yi dañ koy déglu.
Loolu am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégalais. Ndeye Gueye, li duuf ci nag li xajul ci til li, comme ni ñu koy waxee, mais émission bi neex na, macha Allah.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen remercier, di nuyu Mame Fatou. Mame Fatou laax mi ma nekk këram. Di nuyu sama borom kër, di ko wax gudd fan wér. Di ñaanal sama papa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal sama goro bu góor, fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee, ak sama waajur wu jigéen. Waaw, fa ñu tëdd yàlla na leen gënal fi ñu jógee. Di nuyu sama rakk Fat Sis, di nuyu waa koñ bi yëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax nag maa ngi nuyu sama benn xarit Daba Thiam. Di nuyu Mame Boye Diaw et Point Domaine. Di nuyu Rougui Gaye, di nuyu Fadja Ñaasi, di nuyu Adja Gueye, Amina la Défense, di nuyu sama xarit yëpp.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu madame Diaw bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp daal, bàyyi ma kenn, képp ku ma limul rek damaa juum, nga baal ma àq. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, di baalu ñëpp àq, di wax ñu màggalee jàmm ak salaam, dem ak ñëpp, dem ak jàmm ak salaam, ñëw ak jàmm ak salaam, maytu nag takk masque yi, yóbbu gel yi, fonk mesure de barrière yi. Waaw, suñu borom jële ko fi nu mu gën a gaawee ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Ndeye Gueye, kontaan nañu. Ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi, suñu kilifa di Mami Dieng, ma koy ñaanal yéen bi nga xamante ni moom la yenn, yàlla na tiim bopp bi te bañ cee tegu. Kontaan nañ bu baax a baax, présidente.
Et maa ngi nuyu sama benn xarit, borom Dubaay, Henri, sama frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Henri, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Waly Faye, Waly Faye borom Mbour.
Merci beaucoup.
Waaw, di la remercier bu baax, jërëjëf.
Am na solo. Ci noonu laay gërëmee ñi nga xamante ni ñoom ñooy équipe technique, di leen wax merci beaucoup pour la conception ainsi que la réalisation de cette émission. Di jaajëfal bu baax a baax Gogo Dieynaba, Dieynaba Sow, kooku moom mooy suma rakki baay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tata Fanta Fall, fàttewuma la. Waaye yu Chris Ba, mon jumeau, mon ami, mon frère Papito Ndiaye, borom cuus baay bu loo ma solo lu baaxul, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp, toutes les amis de Prési, maa ngi leen wax peace, love and harmony. Big up.